Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Mu mel ni démb ñëwoon nañ ci wàllu tabia wala boog tey astafurlah, di leeral ku ci nekk ci ñi joxe woon seen tur, lan mooy seen tabia, lan mooy seen sarax. Waaye am na lu ñu ci daan boole te mel ni ne gëjoon nañ ko def, muy lu jëm ci nit ki naka lay def ba mën a jariñu ci Alquranul Karim, maanaam ba mën a liir Alquranul Karim. Daanaka dañ ko jàppoon ne mën nañ ko bàyyi ndeegun ba ci kanam, waaye ñenn ci mbokk yi nekk ci kaw mel na ni dañ koy yittewoo tout le temps, ñu koy fàttali. Kon nag baax nañu di ci dellu si léeg-léeg, donte sax dañ ci ñam ci semaine bi ñaari ñaari bis wala ñetti bis, lu mu ci mën a doon daal, waaye ñu bañ ko daggati di ko continuer, ndax mbokk yi ni ñu ciy soññee waxtu nekk te di wax ne maanaam bëgg ma ni liir alxuraan ñoom moo leen taxa di topp liggéey bi. Kon nag jarul ñu leen di fàtte. Bu ko defee, li nga xam ne moo nekkoon 28 lettres yi di xurufi abajada yi, loolu moom jàngoon nañ ko ba pare. 28 lettres yi moom jàngoon nañu ko ba noppi, ba leeraloon li ci aju yëpp. 28 lettres la woon, ba leeraloon li ci aju yëpp ba noppi. Kon nag baax na tey ñu def li ñuy wax ijji boole, maanaam comme baat yi dañ koo séparé woon, nga xam ne dañuy bind fii ne la lii mooy a, wala ñu bind fii ne la lii mooy ba, exemple. Léegi nag bu ñu koy taqale, naka la ñuy def? Xam nga bindoon nañ lu mel nii ne la mooy a, bind fii ne la mooy ba. Léegi nag boo bëggee boole a bi ak ba bi, nag ngay def? Xam nga lii mooy aba, du ñàkk am nañu ko tudd. Léegi boo ko bëggee boole, naka ngay def? Kon ci la ñuy ñëw, incha Allahu taala. Léegi da ngay tàmbalee fii. Yi xonq mooy masque, moom la ñuy tudde masque. Gis nga fii bu njëkk bi nekk ci baawun, moom moo nekk bi, loolu masque néeg bi nekk as. Nga xam ne léegi suñ la nee boole ko, danga naan bis, fii nekk mi, ñun la boole ko nga ne bis mi. Sàdd bi jàngoon nañ ko, mu nekk àll. Gis nga masquette bi tege ci kawam nekk laa xi, ñun la boole ko, maanaam booleel ñett yi, nga dal di ne nag bismillahi. Liaison day am fii, maanaam masque yet bu fii nii ma teg big bi, danga koy booleeg masque sàdd bi, moom lañuy wax liaison. Moo tax nga naan bis, nga naan bismillahi, nga indi fii ar, muy bismillahir. Fii tamit liaison lay doon. Ra ah ma ni, ñun la boole ko nga ne bismil laaxer rahmaani, nga yokk ci bii moom tamit ar la ar, nga ne bismillahir rahmanir rahimi, muy rahimi. Gis nga noonu mu koy jëliñ koy defee. Lii moom sax phrase bi ci kaw moom njëkkoon nañ ko jàng. Kon danga naan bismil soo koy boole laa xer rahmaani rahimi, loolu moo nekk bismillahi rahmaani rahim. Moom njëkkoon nañ ko jàng sax lii moom, boo leen ko fàttali ko. Léegi nag li ci toppoon mooy kon fii masque néeg bi, gis nga ko, masque néeg waxoon nañ ko ne moo mel ni zéro wala mel ni ronron, yaa xam rek nooy defee repère pour di ko jàpp. Boo amee al xa am du, muy alhamdu li, gis nga fii masque bi suuf li àll ci sàdda bi laa. Fii boo xoolee danga fiy liir ñaari yoon, parce que da ngay njëkk a wax àll laa, ñoom ñaar mën nañoo tegaloo àll laahi, muy alhamdu lillahi. Lillahi, gis nga ko. Léegi boo jógee ci lillahi gi nga ñëw fii, xam nga lii Raa un la waxoon nañ ko, moo nekk ra, nga ñëw fii sàdd bi ab bi àll sàdd bi nga def liaison ne rabbil bigi. Gis nga masque bu xonq bi moom ngay indi fii boole kook masque néeg bi, moo tax nga naan rabbil a alif gi moo xëcc, gis nga ko nii la mii ñaari tere yi tomb yi moo xëcc, moo tax nga ne mii na muy rabbil alamin alamina. Alhamdulillah. Soo ko doon boole da ngay wax bismil laa xer laa xer. Gis nga liaison bi rahmanir liaison la fii tamit masque bi ci suuf danga koy boole bi rahmanir rahimi. Nga ñëw fi daal ne alhamdu lillahi rabbil alamina. Mën nga essayer jéem a xool ijji ba xam daa mel ni fii nga fàtte liaison bi, waxaat ko moo nekkat waaw bi as mi àll laahi muy bismillahi ar sàdd bi nga def liaison bismil laa xer ra ah maani, gis nga muy bismil laa xer rahmaani ar fii raxiimi. Danga koy jéem a répété lu bari waaw. Nga jàll fii daal ne al ha am du muy alhamdu, maska yet bi ci suuf nii gis nga ko tere boobu ci suuf li al laahi muy lillahi ra ab, gis nga ra ab mu nekk nii ra ab bi al muy rabbil a la mi na, gis nga ko moo nekk noonu. Boo ko settantalee rek di nga ko xam. Boo defee beneen yoon bu ñëwaatee jàll ci leneen rek di ko def noonu ndànk-ndànk, parce que dañu ko xawoon a bàyyi, waaye teewut mel na te wax mbokk yi ñenn ñi ñu ngi doon wax naan ne ñoom de moo leen taxoon di topp liggéey bi. Kon nag rafet nañu continuer ko, wax dëgg Yàlla, bañ koo dagg. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ak jariñu. Xam naa suñu noppee rek dal di indilaat ñenn ñi seen taban yi liñ soxla incha allah bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne dañuy def aussi di def appel ci WhatsApp bi, loolu xam naa suñu mënoon dimbali nga xam ne dañuy def message rek nga xam ne danga koy lire rek tontu leen mu jeex, dafa mel ni mooy gën a yomb te it ci ngay gën a gagner temps. Ñu bàyyi loolu xel incha allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Wasalaamullahi aleykum.